Ay ci Tribune yéen kaay ba tey ñëw ci président Macky Sall wax na muy recruter fu mu nekk nii. Mi ngi xool ci opposition bi ay maires ya muy ronki. Cette fois-ci nag opération de charme bi fu mu ko yóbbu moo di jot naa recruter kii di Gaydel bu Sagata ak Assane Dia, maire bu Yewwi sa Bambey. Donc ñaar ñi moom jël nañu seen i valise, ñëw nañ déposé ci biir coalition Benno Bokk Yaakaar. Ba tey yéenekaay bi ñëw na ci la nga xam ne moom moo xew sa Passy. Ba tey Tribune yéenekaay, benn médecin bu nga xam ne nii dafa bañ ne du faj kii di Moustapha Cissé gannaaw ba mu amee ak cong ba noonu la ñàkkee bakkanam. Moom nag li nga xam ne moo di médecin bi nekkoon sur place dafa xam ne moom mënu ko woon a jël en charge, mënu ko woon a faj. Ani fu mu ko wéer ndax matériel moo fa amul woon, mais xanaa premier soin au moins mën nga ko def ci nit ki. Damay bañ a commentaire waaye nag su ma neexee sax. Yéenekaay bi en tout cas ñëw na ci ba noppi di xam ne kon toute la région médicale de Fatick fu mu nekk nii dañoo mer ba fut, dañoo mer ba fut ndax li nga xam ne moom moo fa am démb dañoo génne, il a fallu takkader yi ñëw dalal leen ngir ñu mën a delluwaat seen i kër ndax li leen li fa xewoon dafa metti trop. Ñu ñëw ci benn 10 milliards bu nga xam ne ni duggaat na suñuy gafa, duggaat na de bii paa nag suñu dëggante la waa Canada. Donc dugalaat joxaat nañ ñu élage 10 milliards bu nga xam ne nii dañuy taxaw ci crise alimentaire bi. Waaw, beneen 10 milliards xam na bii nag moom transfert démb huit transfert laa waxoon, bii moom dañ koy def cash transfert la wala lan, wala dañ koy jënd macaroni.
Macaroni.
Ak ginaar ak pomme de terre jox ko askan wi.
Ak nen.
Abdoulaye Diouf Sarr nee na nag wax fa dëgg neex yàlla, bu ñu jël lépp daal di ko koy këpp, nañ waxante dëgg fii ci wàllum santé nag liggéey nañu fi liggéey bu am solo. Bu ñu jël faute bu nga xam ne nit moo ko def bëgg ko teg ci état. Rapport bi li mu wone moo di négligence moo rey Astu Soxna, kon nañu yem ci négligence bi buñ ko tamaale ndëmm. Moom Abdoulaye Diouf Sarr démb loolu la xamle. Le Témoin da ci dikkaat. Le Témoin nee na santé, énergie ak transport, rawatina ci TER bi démb jàkkaarloo nañu wax taskatu xibaar yi, rawatina askan wi. Abdoulaye Diouf Sarr nee na système sanitaire bi fii ci réewum Sénégal modèle la ci espace UEMOA, ay royukaay lañu bu dee wàllu wér-gu-yaram, moom moo ko wax. Mansour Faye nee na TER bi de, waaw looy ree, mën nañ nekk ay royukaay di Sénégal lu mu song daan ko ci wàllu wér-gu-yaram.
Ay dama ne ay waxu golo buy bot doomam moom bu fa.
Waaw, mais nee na ndam lañ am ci santé.
Wala kaña moo sàcc.
Mu ne
Kaña buy sàcc.
Mansour Abdoulaye Diouf Sarr nee na système sanitaire bu Sénégal royuwaay la ci espace UEMOA.
Waaw, système bi royuwaay la. Waaw, mais ngàbbin bi du royukaay.
Ak doxalin.
C'est que man gars yi lu ma wax dañu teggi teggi.
Le texte Le texte est très cool.
Li moo tax gars yi naan Mame Mbaye Benno la bokk
Doxalin gi.
Le texte est très cool.
Pour xam nga lu tax.
Neexu leen faral nag yéen ñi.
Xam nga lu tax mu wax loolu? Parce que Sénégal yàlla may na ko ay borom xam-xam ci lu jëm ci wàllum santé. Jëlal Maroc, fii ne ay doomam di jàng see. Jëlal Mauritanie, ay doomam fii ne ñuy jàng see.
Fii lañ leen di
Ak ñeneen ñi nekk ci sous région bi yëpp fii ne ñuy ñëw di sàkku si xam-xam. Mais yow sàkku si xam-xam ci dëkk boo xam te ne nii système sanitaire ba moo gën a feebar ñi nga xam ne ñooy ñëw di fa faju, ça pose problème. Donc il y a un problème de management.
Démb tamit ñetti doomi pendanaar yi doon jàkkaarloo taskatu xibaar yi, Sophie Gladima sa la bokk. Gannaaw ba Mansour Faye waxee ne 3 weer la ñu exploité gum terre bi, 3 milliards la ñu am, moom wax na ko, nëbbatuwul. Sophie Gladima moom it El Hadj ni nga ko doon sàkk ko wax na, nee na livraison première baril pétrole ak gaz yi 2023 lay doon. 2023 moom wax na, moom kii di waaw moom wax Vox Populi.
fi dara lu bees de. 2023.
Non, wax
ñëpp xam nañ ko.
Waaw, léegi doo du joxe na 2023.
Waaw, mais dama la wax waxu fi lu bees.
Lu ñëpp xam.
Mansour wax na ci accident yi.
Accident, Mansour Faye waxu ci accident yi, TER bi rek la doon wax. Non, jot na laa ci accident yi je pense, mais yéen kaay dañ ko accès ci TER yi, TER bi. Ak moom TER bi lañ ko dégg.
Kay nag war nañ jàngat bu baax lan la Sora wax ci accident yi.
Waaw, fu mu nekk ñëw na ci bu baax na ci, waaye nag gars yi xam nga dañu cuqati rek leen intéressé, moom 3 milliards yi leen intéressé. Sunu gafa gi 3 milliards moo ci nekkagum. Vox Populi dafa ñëw ci président Macky Sall ndax nag jamono ji ni muy ronkee ni ko foofa na di waxee ay maire ci opposition bi, ndax moo ko fi waxoon, nee na bien boo ngeen xaar am na yeneen maire yu war a ñëwaat déposer seen i balichon. Mu mel ni kon maire bu Yewwi Askan Wi bu Bambey moom nag jot nañu ko dalal ca palais ba. Xam dafa doon ndogu si, xam lu mu manti doon, waaye dalal nañu ko nag. Moom démb lañu ko dalal, fekk si na ña nga xam ne moo nekkoon ay ñooñam démb, ay camarades am démb yu APR. Donc moom fësal na ko, maire bu Bambey bu Yewwi Askan Wi. Enfer Dakar waa embouteillage sauvage et chaleur, trafic boys yi wax nañ ko sànq, papa di mu koy wax, heure bii la embouteillage bi di tàmbali fii ci diwaanu Ndakaaru, tàng jëpp ci weeru koor wi ñu nekk, du ñàkk préparatif fête yi moom moo ko waral. Ah, ñu ñëw ci Le Vrai Journal. Le Vrai Journal nag dafa ñëw ci yokkuteeg njëkk yi. Ñu ngi ko doon wax sànq jëm ci yenn produits gisatuñ ko, dafay ñàkk ci marché bi ak préparatif Korité bi. Nee nañu nag les signaux d'une Korité compliquée.
El Hadj, nee nañ Korité bi ren ji dana metti lool. Dana saf-saf ndax nag ginaar boo ko gisee ñenn ñi ñu ngi koy gis, mais njëkk yi peut-être moom mooy cher, wala ñu jaay la ko ginaar bu ndaw benn 3000, 3500, 2 kilos yi mi ngi ci 4000, 4500. Donc nee nañu metti na lool ci góorgóorlu bi nga xam ne yéen déjà sax bokk na ci 542 000 personnes yi war a jot seen i transfert. Ñu war leen a jàppale ci xaalis boobu. Donc ñoom ñu bëgg Korité nii dana metti. Njëgal ndawal li moom bul laal ndax yëpp yokku, moo xam bu xar bi wala bu nag bi.
Xar kilo 4300, 4500.
Waaw, mu ngi si 4300, 4500.
Junni la jëm.
Ok, fu nen buñ baxal di jaree léegi 150, xam nga 125, kon ginaar ndawal li matul wax. Train express régional, 5 500 000 ay usagers ñoom ñoo ci dugg. Ñooñu ñëpp bi ñu passé, xam na am na ñu doon burle. Donc ñu ngi toll ci 3 milliards ci li ñu xam ne moom lañ liggéeyagum ci 100 fan yi nga xam ne TER bi moom la def fii ci réewum Sénégal. Ñu jàll ci le gouvernement bi nga xam ne face à la presse, ñoom nag démb ñetti doomi pendanaar yi bokk na ci it ñeenti doomi pendanaar yi, ndax Omar Gueye mii ma nga ca woon moom it. Ñoom nag jàkkaarloo nañoo taskatu xibaar yi, wax nañu bu baax na ku si nekk sa domaine jéem nga défendre li nga xam ne peut-être ñeneen ñi neen l'indéfendable, mais ñoom jéem nañu défendre daal. Wax nañu askan wi la nga xam ne ñoom moom la ñu liggéeyagum ak fii la ñu toll fii ci réewum Sénégal. Muy Mansour Faye mi ñu dénk TER bi, Sophie Gladima borom énergie, ak nag Abdoulaye Diouf Sarr borom wér gu yaram. Ñoom ñooñu jot nañu nag waxtaan ci seen biir ak taskatu xibaar yi. Ñu waxtaanee it Yewwi Askan Wi mi nga xam ne mu ngay accélérer la cadence jëm ci investiture élection législative yi, ak ñaari photo yu Ousmane Sonko ak bu ki nga xam ne moo di Khalifa Sall. Ñu ñëw ci Bokk Gis-Gis ak Bunt Bi, ñoom it nag soo mayul ci biir suuf ñu ngay xam ne ni dañuy taxawal seen coalition.
Léegi ana photo Malick Gakou?
Boole ñu si Malick Gakou de. Ñoom waa Yewwi Askan Wi ñu ngi accélérer cadence bi. En tout cas ñaari photo yi lañu andi. Ousmane Sonko ak ki nga xam ne moo di Khalifa Sall.
Mais
Waaw, fu mu nekk nii investiture yi neeñ daal.
Mais bu ñu bëggee
dañu koo téye di jéem a doxal ah.
Bëggoon naa ne vraiment source a wax ma ana Malick Gakou.
Source a après ngeen wax ñu lu tax boole leen ci photo Malick Gakou, dégg nga. Waaye géej waay Maire honoraire.
Maire honoraire. Waaw, moom lañ koy bëgg a taw.
Beneen coalition boo muyul dana judd de, muy si diggante Bokk Gis-Gis bu Pape Diop ak nag Buntu Bi.
Coalition grand contre petit.
Voilà, loolu coalition yi jamono ji bari na lool, mais nuyu baax Abdourahmane Diouf borom awale. doomu Tëngéej bi.
Ah, mu ne Seen coalition bi, coalition 0 plus 0 égale 0 rek.
Buntu bi ak Bokk Gis-Gis. Et Pape Diop day pesé.
Waaw, 0 plus 0 égale 0.
Pape Diop day pesé. Pape Diop day pesé de.
Coalition 0 plus 0 égale 0.
Ministère des finances, coalition Gëm Sa Bopp nag fu mu tolloogum, ñu ngi ci waxtaan bi instant bi si investiture yi ak dajale signature yi, wala ñu ngi jokkoo tiñal Macky ba tey.
Ba léegi.
Ministère des finances jamono ji kon ña nga ci ax nag benn fonctionnaire bu nga xam ne nii ñàkk na benn immeuble 250 millions.
Waay.
Santé, carburant.
Loolu mooy
Terre ah.
Ma ne ay waay Samba ab
Ministère des finances lañu kii benn fonctionnaire boo xam ne nii ñàkk na benn immeuble 250 millions.
Un fonctionnaire. Perd un immeuble Fonctionnaire.
Fonctionnaire bu am deux immeuble 250 millions.
C'est ça le Sénégal.
Fii ci Sénégal.
Nan la ko ñàkkee?
Salaire bi ñaata la?
Non, fonctionnaire.
Léegi après dinaa ñëw gëstu xool.
Un fonctionnaire.
Ni mu ñàkkee li nga xam ne moom mooy.
Mais fonctionnaire mën na am loolu.
Ah.
Wërsëg du salaire.
Fii ci réew am na ngay investir
Fonctionnaire, est-ce que est-ce que nekkul woon éleveur? Est-ce que nekkul woon ak
Am ay kii parallèle.
Mais nag Fii fonctionnaire u Sénégal gii.
Ay activité parallèle.
Genn wàll gi.
Est-ce que
Ay activité parallèle.
Ñi ci kii bëriwul de, ñi ci bëri.
Il peut être un éleveur.
Ñi ci bëri fonctionnaire.
Mën na am ay laaduma.
Waaw, mën na am ay nag.
Non, mën na am beneen activité
Waaw, laadum day laadum day fay parallèle, mën nga am benn
Ay
mais
activité parallèle.
Dafa am ay journalistes yoo xamante ne day jaay ginaar.
Waaw.
Ah waaw,
Loolu kenn weddiwu ko.
Jaay tige dege.
Waaw, maa tey.
Mais jaay Taaba taaba la.
Waaw, maa tey.
Am na, am na.
Ah waaw, ba
Am na.
Taaba taaba la. Mais moo gën nag di dem di tibb ci
Taaba taaba la. Ah déedéet, fonctionnaire aussi mën na taaba taaba.
Waaw.
Mais man man maa ngi wër activité parallèle
Fonctionnaire am na droit
Mais fii li ci
Loolu moo tax ma dagana li mu def, moo tax ma ni. Ma ni mën na nekk fonctionnaire et du ko tee am loolu.
Fonctionnaire aussi mën na taaba taaba.
Sénégal, il y a fonctionnaire et fonctionnaire.
Fonctionnaire.
Ok.
Ah ok.
Non, dafa am ñoo xam ne fonctionnaire boo xam ne dañuy sàcc.
Waaw, exactement.
Un fonctionnaire peut en casser
Am na ñoo xam ne dañuy sàcc.
Waaw.
C'est que Fabrice, xoola gros mot. L'Observateur dafa ñëw.
Ah bon.
Waaw, moo de loolu
Waaw.
Dégg naa wala dégg naa.
Am na. Am na. Bu dul woon càcc gi, OFNAC du fi, OFNAC kii, OFNAC du fi.
L'Observateur dañuy ñëw ci CREI mi ngi fi, OFNAC mi ngi fi.
Ak rapport IGE, ñaata nit lañ fi
IGE. Te à chaque fois tam ñu am ñu épinglé.
Waaw, ak Cour des comptes. Dañuy épinglé.
Waaw, ak Cour des comptes. À chaque fois ñu épinglé nit, wax que ne li nga def. Aja, L'Observateur dafa ñëw ci génn ak àdduna kii di ak soxna sage-femme yi. Wax nañu sage-femme yi nga xam ne ñoom la ñu téye, joxoñ leen baaraam ci mbir yi. ASN ci la bokk, Nee na je l'ai suivi de près. Malheureusement moom dafa fàtte mentionné ci dossier am yenn ci ay données. Dafa fàtte.
Fàtte.
Xam nga?
Mentionné.
Yenn ay données ci dossier bi.
Ça
Xam nga dossier bi boo ko xoolee te gisoo ne kii dañ ko war a defal césarienne, dañ ko war a defal kii, dañ ko war a defar, dañ ko war a defar.
Bi ma Taxawee fee foofu na taxaw démb lu ma la wax.
Y a quelque chose qui.
Keneen ki MNK Lo.
Waaw.
Nee na bu fekkee seringue bi ak tuyau bi dafa détaché wu ci soxna si, c'est parce que moom ni mu doon métti bi, ni mu ko jàppee woon, mu doon tourner ak bëtam ni ko daal ni mu doon méttee bëgg ko dimbali.
Tourné waat di wëlbati ko
Te kenn jàppale ko. Nee na peut-être ni mu doon bouger noonu moo tax mu deñ.
Parce que Parce que booba tension mu ngi wàcc.
waaye du si ñoom. Waaw.
Mu ngi étouffé te ku nekk xam nga ni ku nekk ci jaw salle ñu defal la perfusion, boo commencé étouffé da ngay jàpp affaire yi di xëcc di sànni. Doo ko tay parce que douleur bi moo lay poussé. Loolu koy xam nañu ko.
Am na ku wax ne tamit sage-femme bi di P Diack moom moo rédigé certificat de décès bi. Amul signature parce que jëkkëram ci boppam moo yàkkamti woon jot néew bi.
Bu constaté décès bi.
Amul signature. Waaw.
Constaté décès bokkul ak certificat médical.
Lu gaay Lu gaay teg El Hadj teggi.
buy définir genre de mort.
Là maintenant c'est un autre domaine.
El Hadj, 8 heures jot na. Léegi dañuy dem ci la nga xam ne moom lañ doon waxtaanee tës te xam naa dañ ci ñëwaat. Mooy dañ doon li ñu doon jortu démb.
Waaw.
Ci mbirum Anta Ndiaye xale bi.
Waaw.
Xam nga ñu ngi ko doon junj Mamadou Fofana ak yow ak man ak Mantu.
Waaw.
Nee nañ tee mbuub mii. Xam nga mooy cousine ba.
Waaw.
Nee nañu moom ci boppam moo téye woon tànk yi.
Waaw.
Di ko dóor jamono jooju nga xam ne mëma.
Ma ngi ko xoj.
Mooy far bi mu ngi ko xoj. Yéenekaay bi Libération loolu la joxe.
Elle a participé ci rey bi.
Waaw.
Téye Nee na moo téye tànk yi.
wax naa la ko.
Wax nañu
di dóor.
Wax naa.
Di dóor, téye tànk yi di dóor. Kee xoj ko ba xale bi sedd.
Ok.
Gamin bi moom xale bu jigéen bi Anta Ndiaye nee nañu li tax ñu def ko noonu def leen bett ñu doon sëy.
Ndekete xale Waaw. Loolu moo ci amoon la ñu waxoon démb kay moom.
Non, kii dama Kii dama ko commenté léegi, damay bàyyi ba ñu dem.
du
Xanaa nangu ngeen kon.
Non, il faut ma delluwaat sama place, lii dama ko commenté léegi.
Léegi moo am 12 ans, cousine bi doon génn ak moom.
12 ans dañ doon wax, gis nga.
Te ba pare li ci gën a grave mooy cousine bii nii moo njëkkoon may mëma magu Anta Ndiaye.
Moo ko may. Xam nga démb loolu lañ doon wax.
Moo ko njëkk a may.
Mais démb
Mama da doon génn ak magu xale bu ñàkk bakkanam. Cousine bii mu doon sekkal te xale bi bett leen, moom moo ko may.
Léegi bu ne xale bi bettee.
Ah waaw, dañuy bañ mu wax.
Ñoo fekk ñu sëy ñu bañ mu wax. Yéenekaay bi loolu la wax.
Waaw.
Démb am na ci famille ji ñu ma woo, xam ma famille tee mbuub la, xam ma kan. Nee na xam naa dinañ leen dégg tey tës.
Waaw,
Parce que affaire ngoro yi ñu doon wax naan ay sëyax yooyu, loolu lañ bëgg démentir. Am naam amul. De toute façon
Bu ñu ko bu ñu ko démentir toroxal seen bopp de, parce que libération mi li mu wax kenn du ko.
Dinañ ñëw ci tës bi tey tës ku ko tardé. Tey ku ko tës
Bu ñu ko waxee toroxal seen bopp ba ci kanam, à tout à l'heure.
Jaajëf. Jaajëf Fabrice Nguema.
Wala ma jooyee jàpp.
Fabrice Nguema mu nekk daa keef.
Dañuy xool. Danaan ñaari
C'est qui ça?
Voilà mam, ci kanam tuuti incha Allah li gën a fës ci bopp xibaar yi di nga ñu ko faram fàcceel. Dinañ wax ci appui bi nga xam moom lañ jagleel famille seen loxo jotul seen ginnaaw. Nguur gi nee nañu 43 la génne ci ay milliards ci francs CFA ngir dimbale ko 542 000, 500 042 ci ay njaboot. 542 000 familles dañu fas yéene jox boobu leen ndimbal. Loolee di wane jafe-jafe yu askan wi jànkuwanteel, mais dafa xaw a doy waar bu ñu sukkandikoo ci Souleymane Astou Diagne, économiste la mi xalaatee naneen, surtout ci transfert d'argent boobee nga xamante ni bi itam benn plateforme la bu laaj ñu posé ci ay questions. Ñu wax itam ci immigration clandestine. Finalement ko doon yóbbu xale ba faatu woon di Modou Pouy ca bitim réew ci immigration clandestine, Modou Pouy la tudd, daa dawoon nag jamonoy coow ya. Mujj nañ koo jàpp ni ki démb section recherche bu Saly ñoo ko teg loxo, mu nga dëkkoon ci quartier Tefes. Xibaaru sport dinañ ci dikk ak yéen lëf ndax keppe ko yéene kaay yi ñu ànd ak Mantoulaye Thioub Ndoye. Maam ma bàyyi la nga faram.